Dal di fashion, xale bi def lu fashion di ñëw.
Voilà, asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a toog seen biir kër fii ci Sénégal di ñu seetaan ak les Sénégalais qui sont un peu partout dans le monde de la diaspora sénégalaise. Nuyu naa ñëpp, bàyyi ma kenn, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di leen ñaanal saa su nekk Yàlla na yéen bi oyof seen kaw, te di sàkku si ñoom ñaan saa su nekk rek. Waaye duñu fàtte ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi feebar ak ci biir kër yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, oyofal seen yaram, wéral seen i cër ba ñu mën a delluwaat seen i activité. Waaye aussi duñu fàtte ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, foofu ñu nekk gënalu leen, Yàlla na leen fa Yàlla génne ba ñu mën a delluwaat ci li nga xamante ni mooy seen activité. Voilà les amis fidèles téléspectateurs, ñu ñëwaat ak yéen suñu émission bu mag boobu ñuy wax Je suis. Comme ni ma leen koy waxee saa su nekk rek, Je suis nag dafa am ay thèmes ci biir yu ñuy wax mode et beauté. Ku ni mode ni création, ku ni mode ni innovation. Beauté nag, c'est tout ce qui peut ravir la vedette, comme certains le disent. L'art pour l'art est beau et l'art pour le progrès est encore plus beau. Tey nag ñu toog ak ki nga xamante ni moo di sëñ Modou borom Subane Déco. Yaakaar naa ni tey art dina feeñ, ndax liñ naan doomam ni dañuy dund art, dañoo bëgg art, gëm ko. Comme tey bu ñu toogee ki nga xamante ni moo di sëñ Modou di Subane Déco, yaakaar naa ni tey art dina feeñ fii ci biir kër gi, ndax boo leen xoolee décoration bi rek xam ni art feeñ na. Dañuy daal di bàyyi sëñ Modou rek mu nuyoog téléspectateur de NJ Modou TV.
Auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni auzuha bika wa zuriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yuhdarun. Barka Borom Tuubaa. Maa ngi nuyu ñëpp, di la nuyu, di nuyu mboolem koo xamante nii yaa ngi seetaan Sen 24 wala NJ. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi tamit seen directeur général di NJ, di ko ñaanal jàmm.
Sëñ Modou, tey ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di Subane Déco. Subane tey, Subane Déco lan lay signifier tey? Lan moo waral Subane Déco tey?
Subane Déco, ñu bari des fois dañuy laaj lan mooy Subane. Am na ñenn ñi sax dañuy jàpp ni man Subane laa tudd. Foofu ñuy profité pour leeral fa rek ni Subane ak xasiida la bu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim bind, muy Tazawudu Shubaan. Man nag dama bokk ci daayira Tazawudu Shubaan bu Sëriñ Boubacar Diop. Donc Yàlla dogal man nàmpe fa, raame fa, màgge fa. Bi ma demee ba nga xam ne li ma njëkk a taxawal ci àddina pour koom-koom muy studio photographe laa njëkk a taxawal. Jamono boobu bi ma ko ubbee, ma tudde ko Tazawudu Shubaan. Boobu sax kenn mosu faa jaar gis ma def fa studio. Dama fa defoon entreprise Tazawudu Shubaan. Ñenn ñi sax daa nañ fa jaar di reetaan, jàpp ni entreprise ak ni mu nekk ak fan ko bindee ni mu mel ci studio boo xamante ne da ngay photo fayeeku nii, ay ree la leen daan def. Mais boobu ma dama amoon vision ni Serigne Touba lépp lu mu laal demee ci au fond ndax mën na barkeel. La preuve que Tazawudu Shubaan muy daayira bi nga xam ne ci laa bokk, néew na fii Thiès daayira boo fi dugg te doo fa fekk ay membre am yoo xamante ni ñoo leen tàggat, jàngal leen, xamal leen, wan leen ni ñu yore daayira. Subane Déco néew na fii entreprise boo fi dugg ci wàllum décoration te doo fa fekk élément boo xamante ni ci man la génne, mbaa nga fekk fa ñoo xamante ni dañuy roy Subane Déco ci wàllu liggéey, ci wàllu motif, ci wàllu style yi. Loolu nag mooy barke bi ma wax sànq ni moom lañ ci doon séntu, ndax bi may bind, bi may def entreprise boobu amaguma entreprise, bi may bind entreprise boobu amaguma ko. Kon nag la preuve que mooy wane ni loolu noonu barke boobu may wax foofu la feeñee. Boo xoolee daayira Tazawudu Shubaan ba tey jii ci daayira yëpp doole ci Sénégal ci la bokk. Ba ni mu juree yeneen i daayira, Subane Déco bokk na ci entreprise yi ëpp doole fii Thiès ci wàllum décoration, bokk na ci ñi fi ëpp la ay éléments, bokk na fi tamit ñi fi ëpp ñun produire. Ndax damay wax ne toujours Subane Déco daara la ak école, dañuy former, yar, jàngale, nga génn dem Soit nga liggéeyali keneen, mbaa nga liggéeyali sa bopp, mbaa nga defi leneen. Tur bi nag, ñenn ñi léeg-léeg ñu jaaxle lan mooy Subaan. Subaan mooy jeunesse, wala bu ma ko doon tënk mooy jeune, ma yaatal ko ne mooy jeunesse. Ni ko Serigne Touba waxee: yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Mu ne yow mi nga xamante ni yaay waxambaane bi, wala yow mi nga xamante ni yow yaay yéen waa jeunesse, yéen jeunesse yi, su ngeen bëggee bañ a am gàcce ëllëg de, na ngeen fexe ba lépp lu ngeen di def ngeen jiital ci xam-xam, lépp lu ngeen di def ngeen jiital ci xamlu. Su ngeen ko defee di ngeen am li ngeen bëgg. Loolu mooy turu entreprise bi.
Mooy Subaan.
Mooy Subaan.
Tey sëñ Modou, comme ci li nga wax rek, photographe nga woon. Tey sëñ Modou, ñu gis ko tey mu nekk ci wàllum décoration tey ba mu am tur bu mag muy Subaan Déco. Sëñ Modou, ndax tey li la bàyyiloo photographe bi dugg ci li nga xamante ni mooy milieu décoration bi, passion la wala amour la boo ci am wala don bu la Yàlla may?
Xam nga li ma wax sànq, muy bi may nekk photographe kenn jàngalu ma photo. Yàlla dogal na nag caméra maa ngi ko njëkk a téye ci suñu benn jëriñ Ousmane Fall, moom mi ngi ko njëkk a téye ci suñu benn waay muy Mbay Xumma. Donc foofu laa njëkk a téye ay caméra. Jamono boobu sax sama benn xarit daana ma tooñ naan ma des na tuuti ñu lay romb ci ngénte yi ngay filmer, ma naan ko loolu du ma sa am. Xëy na boobu maa ngi doon liggéey sama beneen liggéey. Tey jii soo demoon marché central, ña ma fa xamante nga xamante fa laa njëkkee, ndax jamono boobu maa ngi topp luuma yi di liggéey, jënd ay bale taxaw, ay netatu bi ak ay sump ak ay siddéem ak ay ñebbe yooyu di ko jaay. Mu bokkoon tamit ci ñi ëpp lu ñu indi ñebbe marché central ci luuma yi. Donc demoon na ba tey ji su ma àndoon ak yow marché central, ñu bari jàpp ñu sama tur, Modou Ñebbe rek la ñuy wax. Donc loolu nag fa laa tàmbalee, wëlbatiku dolli ci studio bi, wëlbatiku nag créé Subaan Déco. Subaan Déco nag, comme ni nga ko waxee, muy bi ma koy def it ci benn poqus lañ nekkoon, benn baas bu ndaw laa defar, dajale ay nit ne leen dama am lu ma bëgg a ubbi, lu ma bëgg a créer, loo xamante ni bëgg naa ñun ñëpp ñu àndandoo ci di ko def. Yàlla dogal ñoom ñu ñëw, ma defar lu benn bâche. Foofu it moo amat beneen sew-sew bu fa am, muy man daayira Tazawudu Subaan laa bokk, sama entreprise Subaan la tudd, Tazawudu Subaan la tudd. Bâche bi njëkk a monté ci àddina biir Tazawudu Subaan nañ ko monté ci biir daara ji. Soxna suñ fa doon suñ fa yar mu jàng fa, ñu ko doon jox borom këram, ñu fay ñu 25 000 su ma juumulee pour ñu monté leen bâche. Du kenn ku ma ko jàngal. Foofu it gannaaw créé naa groupe bi te ñi fa nekk ñëpp amuñu xam-xam bi, man maa fa nekk koo xamante ne maa amoon initiative bi, naa dem ci cérémonie yi di gis. Ma ne bu may ñëw it di def décoration, damay indi leneen yeneen motif yu bokkul ak yi nga xamante ni moom la fi gaa yi di def. Naa ci créer leneen lu bees, def ci yeneen yu bees, yokk ci ay mbir yoo xamante ni bu nit xoolee rek day yéemu.
Te fekk boobu mën a góo sax décoration bi.
Boobu xawma sax nu ñuy yëkkatee di si. Waaye nag ci kàttanu Serigne Touba, dama daan tëdd guddi di xalaat nu ma war a def. Sama néeg yoroon naa fa rideau, sama rideau soxna yi laa daan jël di defar, lu ma defar ne lii baaxut. Ba bis nag ma dem liggéey, dem reportage ba ñibbisi, ñëw suñu kër famille. Ma duggee ci kër gi, ma fekk jamonoy tàngoor la, ñoom ñëpp ñu tëdd ci ëtt bi, wékk sànke yi. Ba dugg see ma gis am na ci sànke boo xam ne niñ ko wékkee, ñàkk ne réalisateur mën na jàllale photo bi may wan wax nii, niñ ko wékkee dafa xaw a am ay zigzag nii. Moo tiim sànke bi di ko xool, di ko xool, mu yàgg ma ne lii dafa mel ni su ma ci inspiré woo mën naa cee yokk leneen ba programme bi ñu am ginnaaw suba mën naa réussir. Ma dugg sama nee ne koroog nelawuma bu bët set, damaa toog di defar, di yàq, di dindi, di defar, lu ma defar ne baaxut. Sama soxnaa ngi tëdd. Ba ma xëyee man na dallu tuuti, guddi gi dikk ma nekkaat ci néeg bi di defaraat. Boobu vendredi la, ñu xëy samedi waroon a nekk mariage bi biir daara ji. Te comme suñ première sortie la, ñu ngi soog a génn, def nañ publication ne léegi dañuy liggéey ci wàllum décoration, faaw nga wane dara lu wuteeg li nit ñi daan gis. Yàlla dogal bi xëy see ñu teel a dem ne fa. Boobu seretu mbaam lañ teg suñ bagage bi ñuy dem.
Te saret ba sax amul woon mbaam, saret rek lañ yoroon, dañu pousse saret ba soog sunu doole ba ci daara ja wàcc bagage yi. Ñun dikkee ñu commencé liggéey, def installation yi et tout. Biñ paree mu rafet rafet goo xamante ni yéem na nit ñi ba fu nekk la nit doon jugee di ko seetaan si. Yàlla xam na ko.
Moom bâche bi.
Moom baas ba.
Da ngeen a ñëwoon di créer di dindi wala da nga ñëw rek automatiquement nga def ko ni nga ko bëggee?
10 heures ba 17 heures maa ngi defar di dindi, mais la ma gis ci suñ kër fanaanoo ko, loolu lañ mujj def. Ndax damay ñëw comme groupe la àndal, bu ma defee nii nit ñi ne ma noonu nii baaxul, nañ doxee nangam, ñu defar ne noonu baaxul. Ma ne leen li ma imagination bi ma am, nañu bàyyi ma def ko. Ci laa defee nag li ma bëgg a def, la ma mujjee def, la ma gisoon mu réussir.
Te yow kese yaa ko defar?
Man képp maa ko doon def. Bu mu réussir nag, affaire ba rafet lool, liggéey ba rafet, nit ñi ku ne di ñëw di wax, ku ne di ci ba foofu ci jour bi. Joxaat nañ ñu fa avance 5000 ci beneen mariage boo doon avance ca koñ ba ca ginnaaw ci jour bi. Ndax xëy na lu nit ñi daawul gis daa façon boobu, liggéey boobu nit ñi daawuñu ko woon gis ci période boobu. Léegi lañ dem ba nit ñi miin ko ci seen i bët, mais boobu kenn mënu koo gis parce que boo tollee fële doo comprendre sax ci taar bi, lamp yi tàkk, jeu de lumière yi, xeetu fond bi ni ñu defaree woon. Donc Yàlla defal na ci ndam nag.
Te boobu amagoo leen woon sax matériel yi.
Boobu amuñu matériel, dégg nga ma ne la boobu saret mbaam bi ñu yoroon amuloon mbaam, saret rek lañ yoroon, daan teg bagage pousse yóbbu. Yaa ngi dégg? Ndax dañ daan àbb saret bi, sama mag moom moon saret bi dañ daan àbb, boobu mbaam mi néew fi, ñuy pousse di yóbbu. Yaa ngi dégg? Du ñàkk photo yi di ngeen ko génnewaale.
Tey loolu moo la jox inspiration bi ba tey nga sëñ Modou créer entreprise am tey di décorer ci réew yu nekk tey ba tuddee ko Subaan. Inspiration boobu moo la motiver wala ni la nit ñi sax accueillir, gis ni li nga def rafet na, nit ñi bëgg ko, lan moo la ci motiver tey boobu?
Waaw, noonu la, parce que bi loolu amee boobu studio bi mi ngi fi, dama mujj bàyyi studio bi, concentré wu ci bâche yi, parce que boobu gis naa ni mën na jàngal ñu bari, te it gis naa ci benn xeetu xam-xam boo xamante ni bu ko nit ñi gëmee, kenn ku ci ne mën na ci jariñu. Te loolu ma ci gisoon moo indi lii tey jii ba ngeen ñëw fi. Loolu ma ci gisoon moo waral moodu moodu yi ku jóge bitim réew bu dikkee ñaare di ci jéem a investir, parce que boobu am na vision bu sori bu ma ci gis. Loolu nag moo indi tey jii ba li ma wax sànq rek, yëf yi yaatu, ku ci nekk ubbi sa entreprise nekk fa di liggéey ci wàllum décoration. Ndax jamono boobu xëy na bu ñu nga daan àndal sax da nga daan am problème, parce que seeni parents dañ leen daan tere, parce que métier bii ni ngeen def ay yëkkati baas amul njëriñ, du xam-xam, du métier. Mais actuellement nii ni ngi soog a reconnaître ni métier la moo xamante ne mu am njëriñ la, ku ci nekk boo ko gëmee da ngay tekki, da nga jariñu, voilà.
Tey Subaan Déco, tey bu ñu xoolee Subaan Modou, tey ci Subaan Déco, ndax tey Subaan am na ñoo xamante ne ay jeunes yoo xamante ni tey Subaan créé na leen, parce que créé su ma ko waxee mooy ku ñëw koo xamante ni amul xam-xam, tey Subaan def ci moom loo xamante ni si fu mu génn tey lu mu mën bu toogee danaan Subaan a ko def ci man, ndax loolu tey am na?
Ah, du jeex. Loolu moom sama fierté la sax, du jeex. Bari na ci ñoo xamante ni tey jii macha Allah ñu ngi leen di dégg fu ne, sama loxo lañ jaar. Bari na, du jeex. Te ba tey jii ñu ngi formé ñuy génn. Ku ma nekkal di liggéeyee, soo toogee tuuti ne ma damaa bëgg a dem wala nangam, dama naan la bisimilah, nu ma ko bëggee nga dem yaatale feneen. Lu Yàlla xatalut du ma ko xatal, te métier mi Yàlla da koo yaatal. Yàlla defal ma ci nag loo xamante ni fu ma tëdd dama ko ciy sant, ndax am na fu ma ko indi ba nit ñi di ci jariñu. Même su ma ci jariñul woon sax damay kontaan, ndax gis naa ni ñu bari ñu ngi ciy jariñu. Yaa ngi dégg? Loolu ñi fi génn bari nañ, ñi fi jaar bari nañ, ba nii nii am na ñu fi nekk, am na ñu bëgg a génnaat, am na ñu mën a yaatale feneen ak feneen. Donc loolu mooy sama rôle, ndax li ma wax sànq, Subaan daara la, école la, université la tamit. Nekkul tamit sax ni ci doxalin bi dañ lay jàngal métier mi rek kese yem ci, ndax ñoom ñi fi nekk ñëpp, ñu ci nekk, ku ci nekk soo waxee yow dana la dama bëgg a mel ni yow. Ñi fi jaar ñëpp ku ci wax dana la dama bëgg a mel ni yow.
Man it li ma leen di gëmloo mooy maanaam nit ki mën nga am lu ne ci àddina, waaye dafay am base muy ngërëmal waajur ba pare liggéeyal Serigne Touba teg ci fi nga bëgg ak ngay àgg. Loolu nag mooy li nga xamante ne ñi fiy jaar idée boobu toujours dama ko dugal ci seeni bopp ba ku ci génn nit boo amee gëm-gëm yi tuuti suñu borom mën na la dimbali nga dem. Subaan yaatal na côté ci mbir yëpp ba ci ñi nga xamante ni dañuy ñëw pour investir fii Thiès. Néew na ko fi investir te woowuma téléphone waxtaan ci ak man. Ba ci ñi fi mujjee investir muy waa Events bi ñuy jógee Dakar di ñëw, ñoom maa ngi ñoom dañ daan daje Dakar di liggéey. May rafetlu lu ñuy liggéey, ñuy rafetlu lu may liggéey. Bi ñu waree ñëw Thiès, woo ma téléphone waxtaan ci ak man, ma dalal leen. Tissu yi njëkk a décoré fii Thiès maa leen ko defaral, maa leen jaay tissu yi, maa ko jox sama tailleur mu ñawal leen ko. Même élément ya fa waroon a liggéey maa ko fa waroon a yóbbu.
Muy say élément.
Muy samay élément laa waroon a jël pour yóbbul leen ko ñu liggéey. Par la suite ñoom ñeen bàyyi woon Dakar ci leen ñëwee. Ñu mujj annulé loolu. Maanaam foofu damay wax ni rek li Yàlla xatalu duma ko xatal. Waaw.
Kon tey su ma déggee tey sëñ Modou, dem nga tey ba ber ay nit ñoo xamante ni tey ñi ngi liggéey tamit lu exceptionnel ci biir réew mi tey.
Waaw, du ma wax ni damaa ñëw ne leen kaay leen ma ber leen. Mais dañuy bëgg a dem ñu dem.
Ñoo demal seen bopp.
Waaw, am na ci nag ñooy ñaanal ñu dem. Am na ci nag ñoo xamante ni dañuy gis ne dañoo war a dem ñu dem. Naka noonu it am na ñuy mer dem. Am na ñuy mer dem. Man alamaka xarfan fa huwa mawlaaka. Nit ki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ki la xamal dara ci sa bopp sa sang la. Man ki ma jàngal montage vidéo NG xam na ko, néew na fu may dajeek moom te du ma ko nuyoo junni. Su ma dajeek nag moom te yoruma junni wala 10 000 damay làqatu. Li may wax dina ko seetaan, mi ngi seen koñ boobu. Su ma dajeek nag moom te yoruma xaalis damay làqatu, du ma gis, mais du ma dajeek moom mukk nuyoo ko loxoy kase. Ndax damaa gëm ne man allamaka harfan fa huwa mawlaaka. Ku fi nekk fii, ñi fi génn ci mbégte bu mu yem ak mukk ki mer génn, ndax man du ma tooñ, du ma dàqe, du ma leen wax lu ñaaw, du ma wax safaan. Damaa jàpp ne toujours samay njaboot lañ. Des fois nag conflit day am, léeg-léeg mën nañ jot sax seen biir kenn mer dem, wala des fois kenn mën naa gis ne xëy na nit ñi doxalee neex ko mu dem. Mais ñoom ñëpp nag kum ci mënti doon dañu mujj wëlbati ko waat, xam ni kat njuumte am na, mu tourné waat di ko rattrapé waat. Man amul sama benn élément bu génn boo xamante ne boo ma séenee doo ma jox ñaari loxo. Même ñi meroon dem, même ñi meroon dem jamono ji jàpp naa ne ñoom ñoo ma gën a bëgg, parce que da ngay dem ba da ngay découvrir ni kii nii nitu kase la, kii nii am na lu mu def ci yow, nga wëlbati ko waat réparé waat ko. Moo tax nag sama borom mën na leen a dimbali ba seen lépp barkeel.
Tey Subaan tey, ndax Subaan tey am na ay projet yoo xamante ni mi ngi ci, comme li mel ni créer ay entreprise, former ci ay jeunes yoo xamante ni dañuy yëngu ci li nga xamante ni moo di décoration bi, ba buñ fu ñu taxaw dañ naan Subaan li ne ci ñun Subaan a ko def ci ñun. Comme niñ koy waxee ñun it dañ naan saa su ne fu ñu toog dañ naan li ne ci ñun ba nit ñi bëgg ñu, NJ moo ko def ci ñun, ndax ñun drapeau NJ la ñuy porter, muy drapeau Sen 24 TV. Ndax loolu yow yaa ngi ci?
Waaw, mais loolu am na, bëri na, bëri na, bëri na ci décorateur yoo xamante ni jaar ñu Subaan, mais boo waxee ñoom téléphone danaa saa yi ñun ñaanal ñu mel ne yow, wala ñaanal ñu ñu àgg fi nga àgg ci niveau bi nangam nangam. Yaa ngi dégg, dama ciy cité kenn rek, Xaadim Seck. Li mu koy wax dafa bëri ba damay rus. Xam nga Seck de ko da koy wax lu bëri ba damay rus. Yaa ngi dégg, donc loolu te mosul jaar Subaan, mais ku ñu yàggat bàyyi xel di ñu teg bët la, te Yàlla dimbali ko muy liggéey lu taaru lu rafet. Donc yooyu bëri na. Muy li ma wax sànq, nee naa la ñun daara lañ yor, école lañ yor, université lañ yor, ñu boole ñett yëpp. Donc bëri nañu fi génne, ñi ngi si seen, ñi ngi leen investir ci yeneen liggéey ci wàllum décoration. Am ñoo xam ne ñi ngi investir seen bopp ci beneen côté, am ñoo xam ne ñi ngi créer seen yeneen groupe te Subaan lañ jaar. Loolu moom Yàlla defal nañ ko. Côté xalaat ndax dinañ ubbi lu mel ni centre boo xamante ni dañ ciy former nit ñi. Am na beneen domaine buñ bëgg a demee, mais pas ci côté décoration bii nii, muy ci côté bâtiment. Ñu ngi ciy xalaat, am na ci groupe yu ñu ci waxtaanal, ay techniciens yu ñu ci waxtaanal, xool nañ lañ mën a investir ci côté boobu. Mu doon loo xamante ni comme ni ngay ñëwee ci kër gi gis xeetu décoration bi, maanaam boo duggee ni nga xam ne fii kër artiste la.
Ci façon décoration bi ak façon couleur yi nga fiy gis. Juste ko nag dañ koo def rek pour tester suñu bopp, pour am luñ xam, parce que ñi ko liggéey nekkul ni waa Subaan ñoo ko liggéey, mais ki ko doon liggéey maa naan ko defal ma lii couleur, mélangel ma, mu ñëw ma xool li ñuy liggéey ba ñuy pare damay taxaw. Staff bi ñuy defar ci kaw nii, ki ko liggéey defar na ko ñaari yoon, dajji lépp. Saa yu ma dikkee ni ko bëgguma lii, lii laa bëgg, li ma koy dessiner sax du ko xam. Fond bii féete suñ ginnaaw bi ma ko defaree ne waa ji lii laa bëgg, dana ma yow yëfi dof ngay defarlu. Te pourtant bi maanaam waa ji ko defar Dakar la jógoon ñëw fi di ko liggéey. Bi mu defaree fii ba pare daa mujj basé wu Thiès toog fi. Client bu mu am da ko indi fii ci sama kër gi ne ko kaay xool. Kaay xool staff bi li ma fi liggéey. Du toog ay fan, 2 fan, 3 fan di àndu fekk client ñu ñëw fi sonné dugg contrôler xool ànd dem juboo. Ba fi mu toll mi ngi tudd am, ba fi mu toll mi ngi basé wu Thiès, resté dematul Dakar. Loolu nag dama koy dellawaat ca barke ba ma waxoon. Muy tasawudu subaan waaw.
Tey ndax sëñ Modou am na cas yoo xamante ni comme ay décorateur yoo xam ni jàngeewuñu ci moom, waaye dañuy ñëw ci entreprise am di jàng si xam-xam, ndax tey daje nga ak cas yooyu?
Non, du ñuy ñëw di jàng si, waaye dinaa jëflanteeg ñoom ci wàllum matériel. Man maa fi nekk décorateur boo xamante ne décorateur mën na jóge fa ne dugg sama biir dépôt jël bagage dem, dugg jël samay table dem, jël samay chaise dem. Man soxla dara woo ma téléphone ma yëkkati jox leen.
Àll leen.
Àll leen xañ sama bopp. Yaa ngi dégg, parce que damaa jàpp ni toujours li may wax muy ñëpp maa leen jaboote. La preuve que ci corona bi problème amee man lañ jël def ma ma doon seen njiit, doon seen président.
Ñoom décorateur.
Ñoom décorateur yi di leen waxal émission yi noonu seetaan ci télé yi, man maa ko doon def, maa doon dem ci gouverneur, maa doon dem ci préfet, maa doon dem ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak ñi ma àndaloon. Kon loolu rek dafa doy sëkk. Kon ñooñu nag buñ soxlaatee suba dara ci yow, avant nag lii di xew laa ko tàmbali woon, avant lii di xew laa ko tàmbali woon, muy mosuma téye sama dara ci ñoom, mosuma leen xañ dara ci samay matériel. Kon loolu tamit mooy li ma wax sànq rek, muy daara la.
Tey Subaan tey yan projet la am, comme ni nga ko waxee sànq ci li nga xamante ni mooy yëngu ci wàllu bâtiment, pour former ci ay jeunes la ñu yëngu ci li nga xamante ni mooy bâtiment bi wala décoration bi?
Waa xam nga loo gis tey am base. Muy ñi ma ci waxtaanal ay techniciens lañ, kenn ki moo peinture fii, ki jees moo defar staff. Yaa ngi dégg, ñooñu laa ci waxtaanal. Ñooñu it am na formation yoo xamante bëgg nañ ko def, maanaam ñi ngi xool naka la ñuy organiser. Xëy na mënaguñ cee sori trop ndax tënkaguñ lépp ci benn cas, waaye te li waral sax mu yeex mooy actuellement Subaan dafa am ay yeneen investissement yu mu bëgg a def ci yeneen dëkk yi. Maanaam ni ñu xamee Subaan fii Thiès mu am fi base, noonu la ñuy xamee Subaan ci yeneen i dëkk, gis fa base am. Buñ soxlaa Dakar dootuñu jël fii matériel, dañuy dem Dakar liggéey foofu sans ñu yóbbu suñu matériel, ndax boobu fekk na Subaan am na fa beneen bureau, am fa beneen dépôt boo xamante ni matériel am ma nga fa. Am na ci beneen dëkk boo xamante ni ña ngi fay investir jamono jii nii, ndax lañ fay tabax pare na ba ay finition yi saw moo des pour ñu def fa yeneen matériel ngir Subaan di fa am fa beneen base boo xamante day féete foofu. Ba suñ soxlaa ci dëkk boobu mbaa ci côté yooyu duñ jël fi matériel di dem foofu di transporter di dem. Loolu it Yàlla dimbali nañ ci ba jamono yi dañu nekkoon ci dolliwaat matériel yi. Gis ngeen fan yee bâche bi nga xamante ni moom la ñu publier, muy bâche boo xamante ni structure day jël 1000 personnes ci biir bâche bi, waroon na ànd ak ay siège ak ay nangam nangam. Bien vrai que amoon na tuuti tardement ci matériel yi mu waroon àndal, ndax dañ koo commandé ba barkaati démb lay soog a agsi. Donc du ñàkk ni man naam réalisateur wane ko ban envoyé ma photo yi démb na ma matériel bi ñëw na, déchargé nañ ko port ba pare, ba yaakaar naa ne suba sax lañ war a dem pour jëli matériel boobu, muy ay chaise VIP ak yeneen xeetu décoration yoo xamante ni maa ngi ko commandé woon bitim réew pour mu ñëw. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ni Subaan def na ko mu doon ak dolliku ci wàllu liggéey bi.
Tey Subaan day jël koo xamante ni ku amul xam-xam def ci moom xam-xam, wala moom day jël ki nga xamante ni tey day yëngu ci milieu peintre bi, keneen ki muy yëngu ci déco, Subaan jël ko dolli ko, wala moom day jël koo xam ne amul xam-xam?
Fii ñi fi ñëw xamuñ dara. Fii Subaan ñi fi ñëw kenn ñëw fii indaale fi xam-xam. Fii ñëw ñëpp ki dàkka defar fond Thiès mu bàyyi mooy sama élément, xëy na mooy yor sax jamono ji doole groupe bi. Képp kuy liggéey di yor tissu wala nga yor moom la Liggéey ci wàllum fond, loolu ñëpp nangu nañ ko. Moom bi ñu ñëw ci Subaan, ay jàllabe la doon jaay. Daf ñoo romb rek ñuy baas, ñu woo ko kaay yëkkati la ñu jàppale ñu, mu jàppale ñu, ñu yëkkati baas bi. Foofu kër Cheikh la woon. Mu pare di ñu jàppale ba mujj ko mu adhéré dugg ci groupe bi. Te tey bokk na ci ñi gën a xarañ. Maa ko def ci moom. Yaa ngi dégg, te xale la boole ci. Moo koy ñaanal sama borom sàmm ko. Mu doon nit ku gëm liggéey bi, moo yeneen boy yi àndal, ñoom Babacar ak yeneen boy yi. Donc loolu Yàlla may nañ ci. Soo xoolee liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def, amul benn entreprise booy dugg ci wàllum décoration boo xamante ni ñoom duñ roy Subaan ci wàllu fond wala style wala design boo xamante ni ñu ngi koy def. Année bii passé, ci bi corona bi dugg see, ci la changement amaat. Mais lu jiitu corona bi am, kenn mënu fee liggéey loo xamante ni laalu lu Subaan defar. Soo ko deful ci kaw, di nga ko def ci digg bi. Soo ko deful ci digg bi, di nga ko def ci suuf. Sinon sa liggéey du génn. Loolu Yàlla may na ma ko. Te loolu mooy imagination bi ma amoon ca sànke ma romboon pour inspirer wu ci pour liggéey. Boo deful vague ci kaw, di nga ko def ci digg bi mbaa nga def ko ci suuf. Muy décoration Subaan bi demee nag ba nga xamante ni corona ñëw na, ci la amaat ay changement yu am. Lu jiitu loolu fekk na amoon na ku nekkoon Maroc, ku ma jege la woon, mu envoyé ma ay design yi xew fond corona yi tudd woon fond corona, def gazon bi, def ballon mu wàcc. Bi ma ko envoyé na ma lii de gis naa ko fi Maroc ñu koy def. Man ko lii de bëgg koo liggéey Sénégal ndax dafa yomb, parce que day rey liggéey bi. Yaa ngi dégg, bi ñu demee ba ci biir, ma gis ni nit ñi ñu commencé di ko soxla. Biñ koy def ñun, dafa am yeneen yuñ ci dolliwaat pour mu am valeur. Maanaam da ngay defar na wàcce, def design, jël fond, jël gazon bi def ci digg bi, doo ko wàcce ballon par rapport ak ni ko yeneen gars yi doon defee. Biñ ko defee, ñu gis ni tamit nit ñi commencé nañ di ko def lu bari, duñ ci roy lu bari bari. Ñu demaat ba ci biir samedi bii passé, ñu indiwaat beneen style bu bees. Ñu ngi ko def stade Lat Dior, dugal double fond, def design motif, wàcce, daal di dugal double fond, fii turu jëkkër ji, fii turu jabar ji. Loolu mu nekk loo xamante ni boo doon wër ci internet bi ba mu daj, doo ko fekk fenn fudul Subaan. Maa ngi doon tooñ sax naan bu leen ñu pirate fii ak 2023, mais après maa ngi bindaat naan Subaan daara la, comme neex defal pour libérer yenn esprit yi quoi, voilà.
Kon sama wax ji day mel ni rek day daal di ñëwaat comme li ma ni l'art pour l'art est beau, mais l'art pour le progrès est encore plus beau. Te su ma déggee lu li nga wax nii, Subaan day dox ci progression, day ànd ak temps daal moom.
Voilà, noonu la, noonu la, parce que tamit nit ki mënoo taxaw fenn rek benn place. Man li may dugg ci terrain bi laal fond bariwut, mais toujours sama bopp bi mi ngi tourné. Te lu ñuy gën di demit di ko gën a xam li nekk ci bopp bi te génnagul, li génnagul moo ëpp li génn. Yàlla dimbali na ma nag koo xamante ni muy Baye Modou bi ma wax sànq, technicien la boo xamante lu ma xalaat da koy xam. Te des fois ñu toog may waxtaan ak moom naan ko fond bi nangam, mu may xool xoolu kii ndax nit la, parce que ndax li muy xalaat ci bopp bi ndax nit la. Yaa ngi dégg, mais toujours liggéey dafa nekk loo xam da nga koy jox valeur. Doo ñëw rek jël lépp génne mu sàppi. Toujours dañu war di évoluer par benn, chaque 2 ans wala un an am leneen lu bees, nit ñi songandoowaat ko, ñu demaat tuuti changé waat, demaat tuuti changé waat, demaat tuuti changé waat.
Innovation.
Mooy innovation bi tax nit ñi bâche mën a continuer. Mooy comme li ma wax sànq rek, muy maanaam bâche nekkul luy dee, ndax man bokk naa ci ñi ko fésal fii Thiès, bokk naa ci ñi wane 12 mètres, 25 mètres ni ñu koy liggéeyee ba nit ñëpp bëggandoo ko. Te loolu nag ci barkeb Subaan ci laa ko teg.
Boo dee xool sax, bu njëkk nit ñi dañ daan mariage ci ay centre culturel lañ daan dem di fa fay mariage. Mais tey ñu gis ne nit ñi tey bëgg nañu li nga xamante ni mooy bâche yi, mais tey boo seetloo dañ naan bâche dafa cher. Tey lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga kenn ku ci nekk ak façon bi ngay bëgg. Xam nga tey jii soo demoon daral ba ngay jënd xar, nga yor 60 000, da nga war a gëm ne nag pël-pël nga mën a am, pël-pël, mais mënoo am laadum, mënoo am tëlaa biir, mënoo am bali bali, pël-pël ngay am. Yaa ngi dégg, léegi nag soo yoree 60 000 bëgg a jënd laadum, da ngay xuloog nit ñi, da ngay sonn. Yaa ngi dégg, da ngay sonn parce que li nga yor moo matul lool. Mais nag ñun foofu dafa am neneen nuñ fay doxee, parce que ñun ku ñu xam-xam nañ ci social la ñuy dox, dañuy dox ci social.
Donc des fois nit da lay woo téléphone ne la damaa so bëgg nangam nangam, nga envoyé ko motif mu tànn xool bi mu yaakaar ne mën na ko fay, nga wax ko prix, mu ne yii lii dafa seer, dafa metti, ngeen waxtaanaat, mais da ngay duglu ci biir xolam ni moom bëgg na waaye la mu yor bariwul. Damay mujj na la waa léegi ñaata nga am, ñaata nga am, nga ne man kat lii laa yor grand wala nangam nangam, wala sëñ bi lii laa yor, bëgg naa ko ma dimbali, ma naan amul benn problème, xoolal bi nga bëgg ñu defaral la ko, ñu defaral la.
Même bu bëggee laadum sax nga indi ko.
Même boo bëggee laadum, laadum lan lay jox, parce que amoo xaalis mais bëgg nga. Des fois sax nit wax la première cadeau am, lii lañ ma may, il faut nga jàpp ci, nga defal ko bâche buy jar 250 000 te fekk na 60 000 la la jox. Soo paree lam la fay da nga koy séddale toog bu ci séntu leneen. Loolu nag saa yu ñu koy def dañ koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa.
Ak social.
Nit def na mariage am, war ñu dolli 60 000, pare war a dajee ay cadeau. Bi mu commencé daaj ñuy def ay heure ménage, daf maa woo. Boobu maa ngi ci bâche bi, ma ñëw, mu ne ma damay dajji pour fay, mais li ma jot a gis damaa tiit, ñimetuma dajji yeneen yi ci des. Benn instant sax maa ko doon dajjil, mais boo dajji heure ménage nga fay fekk wala yooyu jigéen ñi jiital sili bi 35 yooyu, baal ma ci kàddu yi, yaa ngi dégg. Maanaam moom daa mujj di jooy, muy lu métti, damaa mujj obligé, wallaahi lazim, may ko 60 000 yi ñum ñoo doon dolli. Liñ doon fayaat maa génn waat sama xaalis fayaat ko. Yooyu day am, maanaam jamono boo fi nekkee dafay am solo pour nga jege nit ñi, pour mën di xam nit ñi. Des fois ñu bëgg waaye duñ mën. Des fois nga gis koo xam ne bëgg lu ko sagal lool, mais fu muy toll dooleem day néew. Wallaahi lazim, nit dina ñëw ci baas boo xamante ni nit ka fayuñu 10 000. Ko xamul sax danga naan kii xanaa 1 million wala 2 millions lañ ko may premier cadeau, te fekk na sax léeg-léeg 150 000 lay am wala 200. Yaa ngi dégg. Mais danañ ko liggéey liggéey boo xamante ni maanaam bu joxe woon lañ ko jox yëpp du tax mu fay ñu. Loolu nag dañ koy teg ci suñ côté social. Mooy li ñuy wax nag daara lañ yor.
Kon Subaan daal day dox ci social, xool situation nit ki, Subaan taxawu ko ba benn moroomam du ko ñee. Du kenn du ko ree bokk. Tey Subaan, tey ci li nga xamante ni mooy wàllu décoration bi. Tey Subaan ndax ci mariage yi rek la yem? Comme dañ ne ci li nga xamante ni mooy 14 février, tey dafa am ñoo xamante ni dañuy bëgg décorer seen chambre, décorer seen salon, bégal seeni jëkkër. Am na ñoo xam dañ koy def surprise. Ndax tey Subaan day yëngu ci loolu?
Waaw, wax naa la ko sànq, am nañ ci ay commande yu bëri ba démb ci guddi booy am na fu ñu jot a dem pour def yu mel noonu. Ba tey jii bi may ñëw sànq, ñi ngi may woo téléphone ne ñi ngi préparé pour dem nekkaat ci yeneen kii, parce que da ci am ñoo xamante ne xëy na dañuy bëgg a bégal seen soxna. Ñenn ñi nañ koy dundee ak seen kan yi nekkal, ñoom ñoo koy xam. Donc yooyu nag dañ ci waxtaan ak yow, nii lañ bëgg, dañoo bëgg ku ñu defaral couleur nangam, defal ñu fi fleur, aménager ñu fii, defal ñu nangam nangam. Yooyu bëri na ci programme yu ñu ci jël. Donc ñu ngi koy liggéey actuellement nii pour Saint-Valentin bi.
Saint-Valentin bi damay gis sax chambre yi ñuy décorer am ay fleurs et tout. Ndax Subaan mooy indi loolu, benn prix rek la lay wax, jëndal la matériel loolu yëpp, wala yow yaay jënd matériel?
Ñun duñ jëndloo kenn dara, matériel yëpp am nañ ko. Duñ jëndloo kenn dara, matériel yëpp am nañ ko. Couleur boo soxla it am nañ ko. Noonu la ñuy liggéeyee.
Ndax tey Subaan ci li nga xamante ni moo di programme yi, Subaan ci mariage rek la fixé wala tous les cérémonies?
Waaw, ñun cérémonie yëpp lañ mane. Ñun boo ñu yóbbu da nga yaakaar ne boobu lañ gën a man. Boo ñu yóbbu da nga yaakaar ne boobu lañ gën a man. Boo ñu yóbboon ci mariage da nga yaakaar ne boobu lañ gën a jekku. Soo ñu yóbboon ci ay cant yi, ay jàng yi, da nga yaakaar ne moom lañ gën a jekku. Parce que tamit Yàlla dimbali nañu, may nañu ñu am ay dimension basse yoo xamante ni Thiès actuellement nii ñun rek ñoo ko fi am. Muy bâche yoo xamante ne mën na jël plus de 1000 personnes. Actuellement nii Yàlla dimbali ñu ba ñun ñoo ko fi am. Donc loolu it ci ndimbalu suñu borom la, kàttanu Serigne Touba. Kon daf ci am loo xamante ni liggéey rek lay laaj, liggéey lay laaj ak tegu fi nga war a tegu.
Tey Subaan, ndax tey waa Subaan Déco mës nañoo toog ak nit wax ak moom ci prix d'accord ñu? Parce que boo dee xool dañ naan ñu bari tey dañ naan mooy gën a mu yomb comme di louer ci resto yi, mooy gën a yomb sax ñu ñëw décorer la, liñ lay fayeeku day seer.
Waaw, xam nga loolu wax mooy li ma wax sànq, muy xëy na bu dee feneen mën naa am ñoom ñu am seen xeetu liggéeyu bopp, mais bu dee Subaan dañuy dox ci social. Nit léeg-léeg mu woo la sax ne la damaa bëgg a dem saal fay nangam nangam, noo may defaree saal bi lii, nga xam ni kii baas la bëgg mais saal la mën a fay. Mais la may fayee saal ba ngay boole ak lam la bëgg a jox doole ko liggéeyal ko, parce que baas yi cheruñu, ça dépend ci kenn ku ci nekk ni nga koy bëggee.
Par exemple, mën naa ñëw, yow mii, ñu baasal la 200 000, dem baasal kee 50 000, te yéen a koy niroole de. Mooy social bi ma wax, mooy duggaat fee, parce que yow am nga 200 000 yoo mën a fay, mais kee amul 200 000 yu mën a fay. Kon social bu dikkee nag, dañ koy defal li mu bëgg. Ñun Subaan noonu la ñuy doxee, amuñu prix fixe, ci social la ñuy dox ba keroog ñu fi jógee.
Subaan amul prix fixe. Damay dégg ñiy mariage ñëpp ni ba bâche yi 150 000 lay commencé. Loolu amul ci Subaan.
Waaw, non, bâche commencé wul 150 000. Bâche moom, wax dëgg fa Yàlla, bu dee ñun Subaan commencé wul ci 150 000. Nee naa la 50 000 sax ku ko am di nga am bâche. 50 000 sax am na baasam. Li may wax nit ñi ko gën a xam de, c'est sûrement nag des fois nit day fay 50 000, ñu ne la 200 000 laa fay ngir sagal boppam, mais 50 000 sax am na ci bâche. Bâche amul prix.
Bâche amul prix. Prix boo ñëw rek ak nuñ la koy bâche.
Lu ci nekk ak nit ki ngay waxal ak ki nga déggool. Loolu nag man la, pas keneen lay tontul, mais man naa baasal nit baasu ci 10 000. Nit mën na maa fay 10 000, 30 000 it, bëgg ma baasal ko baasu 200 000, ma bañ. Dafa am fu ma waxee muy man nga ma fay 150 000 ngir ma baasal la baasu 200 000, ma bañ. Man nga maa fay 50 000, ma ñëw baasal la baasu 200 000, ndax yow mi fay 150 000 mën ngaa fay 200 000. Kon da ngay fay 200 000 ma baasal la. Kii nag amu ko, bëgg na ko waaye mënu ko, dama koy baasal. Noonu lay dox.
Léegi ndax tey Subaan day génn ci sous région yi, comme tey ku ko soxla fii ak Kolda, Fatick, Casamance, tey ñu toog seetaan Subaan li muy liggéey, bëgg mu liggéeyal ko lool, ndax tey Subaan day wàcc ci terrain bi?
Waaw, non, Subaan moom toj na Casamance, rajaxe na ko. Casamance, cérémonie ba fa gën a mag, Subaan ñoo koy baas. Boo demee ci yeneen dëkk yi, ba ci fu mel ni Ndar, ba ci yeneen dëkk yi nga xamante ni dañoo frontière ak ñoom, ci dëkk yu ci bari yoo xam ne damay bañ a cité yu bari di juum, ñoo koy liggéey. Ñun duñ toog weer woo xamante ni génn ñu ñaari yoon wala ñetti yoon ci biti. Loolu Yàlla defal nañu ko, te mosuñoo baasal kenn déwén nga jël keneen, mosul am. Man toujours dama ne loolu defet la ci man. Baasal la ren, déwén nga jël keneen, du am. Kun baasal ba koroog ñu fi jógee ñoo lay baasal. Depuis ñu commencé ba tey mosuñoo baasal kenn déwén nga jël keneen, wallaay naa si mosul am. Ñun dañ koy jël parce que benn muy danañ ko jox àq lañ waxante yow, danañ ko def, danañ ca def ba def ci loo ñu waxul woon. Du ñàkk nag léeg-léeg njuumte mën naa am ci liggéey, waaye toujours buñ ko xamee dañ koy réparer, toujours buñ ko xamee dañ koy réparer. La preuve que yàggul dem nañ fi benn programme boori Kaffrine gii la woon. Bi booy demee, dañoo dem ba àgg, benn baas lañ fàtte fii, mais dama mujj koroog suñu oto dem, dama mujj fayaat oto 80 000 mu ñëw jël si benn baas, ndax kii pour compléter suñu contrat. Te pourtant ñoom benn instant nee naan jaru ko comme dafa sori. Man leen noonu, dama fay oto 80 000 mu ñëw jël si baas bi, dem yóbbul ko booy ñu monté ko. Man leen li tax mooy daaw baasal nañ leen te li surface bi la leen baasaloon, ren dem ngeen fàtte fi benn. Bëgguma ñu ne saa kat tooñ nga ñu nangam. Man kenn du ne ma tooñ nga ma. Man sama liggéey li ma ci gën a bañ du bu ma ko nit waxee du ma ne la mooy tooñ nga ma. Moo tax dama koy éviter ci côté bu ne, te kenn du ma ko wax. Mbaa boog soo ma ko waxee ne ma tooñ nga ma, ca saa ma réparé ko, ndax nit matul. Te léeg-léeg du ma dem ci terrain, booy ñooy dem. Léeg-léeg nit wala na la sa booy nangam nangam, mais ci saase ma tàng jër réparé lépp. Loolu moom Yàlla dimbalee na ma ko.
Kon doo wàcc ci terrain bi, xale yi ñooy dem, mais bu amee erreur yow da ngay def le tout ba dem réparer erreur boobu.
Booy, man damay wàcc ci terrain, man du ma patron yooyu. Man non, soo déggee man des fois du ma ci wàcc, mooy des fois mën naa nekk ci yeneen activité.
Activité.
Ndax damay nekk ci yeneen sama yeneen activité léeg-léeg. Ba su ma nekkee ak ñoom damay sol tenue comme ñoom. Kenn mënu ma xàmmee ni kii mooy patron bi, kenn mënuñu xàmmee. Dañuy dem ci programme, nit di ma woo naan ma sa patron bi lii lii lañ waxante woon, sa patron bi nangam, sa waay kaay, sa patron bi ne ko lii lañ waxante woon, lii nii, may ree rek. Benn bis benn waay dafa ñëw di ma xool, di ma xool, di ma xool, bu dikkee ne ma sa patron bi nangam nangam, man ko baax na, dinaa ko, te xamul ni man la doon waxal. Mais bi ñu demee ba fin mu xam ni mi ngi dëkk Khombole, bi ñu demee ba fin mu xam ni man la doon waxal, maay patron bi. Nee na affaire bi da koo def kaaba, maanaam ko roog teraanga gu ne defal na ma ko, ne ma ni ma la gisee nga summeeku sol tenue gën a tilim boy di yëkkati baas di teg, te noonu laa mel, noonu laay liggéey ak ñoom. Su weekend jotee damay sol sama blouson, sol sama yére yi ni sol laay sol, sunu lakos yi maa leen di gën a tilim, damay ne ci terrain bi.
Des fois nag ñoom ñu bëgg ma seex ma sol te ni ñëw toog di superviser rek, mais nag bu xatee maa leen di gën a tilim, voilà.
Tey Subaan koo xam ne da koy liggéeyal, maanaam tey ñëw na suba mu war a ñëwaat, ndax même déco lay def wala day ñëw di ko alterner, di indi di leen indil tamit innovation ñoom it?
Non, ñun li nit ki bëgg lañ koy def. Dañ lay envoyé lu tolloog 27 photos, 27 fonds yu niroowut, nga xool bi nga bëgg lañ lay defal. Des fois nag ñu bëgg a créer leneen lu bees, ne kooku bul def sa choix, baal ñu ñëw comme samedi bi passé li ma wax, baal ñu defal suñu bopp suñu choix. Bu ñu dikkee liggéey leneen loo xamante ni soo ko doon xool ci fond yi yëpp doo ko ci gis, mooy gën a rafet li nga gis foofu yëpp. Loolu tamit day am.
Tey ku bëgg ñëw Subaan Déco wala tey gis tey ci télé bi li ngeen di liggéey mu impressionné ko, tey nan lay def tey ba mun leen a jot?
Waaw, ñun nekkatuñ ñoo xamante ni nit ñi dañuy laajte, parce que Thiès 90% xam nañ ñu. Donc ñi ngi nekk nag Medina Fall, en face centre de Moscou. Suñu numéro téléphone 77 619 36 54 wala 76 131 46 46. Boo ñëwee Medina Fall, en face centre de Bosco, ñoo ngi foofu. Donc yeneen yi nga xamante ni nag xëy na ñu ngi koy installé te pareeguñ, su paree dinañ ko wax ni dëkk sàngam la ak dëkk sàngam. Comme ni ma ko waxee sànq, benn bi Dakar la nag moom dina ko fesal.
Ay surprise la daal.
Ah.
Ay surprise la.
Ay surprise la. Non, benn bi moom, benn bi luñ nëbb la, ndax boobu mooy bëgg a pare nii te matériel yi ñu war a jëli foofu la war a dem. Donc dëkk bu jege bu ñu jege la, fa lañ ko war a installé. Mais Dakar moom bëgg nañ fa dem booxante, ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy démarché. Comme Dakar fi mu toll nii booxante fa am, bëgg nañ dem ni pour booxante foofu rek. Juste que nag dañ koy def pour wane foofu suñu bopp rek.
Seen talent.
Voilà.
Tey lan la Subaan préparé li nga xamante ne mooy doomu Thiès? Ñoo ngi ci 2022 je pense, kon yaakaar naa ni innovation war naa gën a mën a am.
Benn bi génn na, génne nañ benn bi samedi bi passé ba te di ngeen tàmbalee gis nit ñi tàmbalee di ko def, muy double fond yi. Double fond avec motif yi muy àndal, di ngeen gis nit ñi tàmbale koo def. Loolu moom génn na ba pare.
Kon yaakaar naa ni doomu Thiès dégg nañ loolu. Subaan nag dama lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo, même boo fekkee ni am na tamit loo bëgg a wax tamit ci ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan.
Waaw, kon fi may tëjee rek, ma remercier leen vraiment, waa groupe NJ yëpp. Yow kenn ma lay ñaanal tawféex ak Soxna Rama ak sëñ Mor, ñi leen di ñaanal jàmm. Di santit bu baax sama waajur, di ñaan sama borom yeesal yërmande ci moom. Lu Yàlla dolli ci yërmande ci moom rek doyut. Di sant sama yaay bu baax, di ko ñaanal tawféex. Sama yaay la, sama xarit la, ku ma bëgg la. Di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Di sant wax dëgg fa Yàlla sama tante yi nga xamante ñoom ñoo nekk fii ci biti actuellement, ndax tey ñoom ñëpp dañ maa seet si. Muy li jafe, muy sama soxnay baay yëpp ñëw fi seet si ma tey jii. Donc lu rëy la ci man. Maanaam di sant sama mag booli Cheikh Fall Ndey Samb, doon kenn ci man. Nii may waxee yow nii mooy defar xéwal yi. Di sant Asu Mbay, Moodu Mbay, muy ñi nga xamante ne ñoo bokk benn deret. Di demit sama waa kër papa, di sant Madali, Ousmane, Sëñ Sall. Donc su ma limee juum. Di sant jigéen ña fa nekk ñëpp, di sant waa Subaan Déco ñëpp rek, ak képp koo xamante ni yaa ngi seetaan, ak képp koo xamante ni maanaam yaa ngi dëkk fii ci koñ bi, wala képp koo xam yaa ngi bëggee Subaan Déco. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, barke borom Tuubaa.
Voilà, chers amis fidèles téléspectateurs de NJ Mode TV, lii lañ leen indiloon suñu émission boobu di Je suis. Nee naa leen saa su nekk rek nii lañ koy defee. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen a yor li nga xam ne mooy seeni entreprise, bëgg ñu fësal ko, n'hésitez pas à nous appeler sur 76 946 77 63. Merci, di leen jox rendez-vous ba beneen incha Allah.